Sama xarit.
Waaw, fii ngay tabax.
Bisimilah. Ndénkaan la wala lu jaadu?
Waaw, man daal xam naa ne li may dénkaane rek mooy nawet bi ñu dëgmal, nit ñi nañ ko waajal. Surtout école yaa ngi tëj. Nañu wàññi nawetaan yi te dem ci tool yi. Réew su fekkee ne da ngaa moomagul sa bopp ci li ngay dundee, da ngay wàññi sam po. Yàlla xam na ne de jébi, gis nga nawet bi ñu dëgmal, suñu góorgóorloo ni ñu war a góorgóorloo, nit ñi génn dëkk bi dem bay. Année bii di ñëw, mbedd yi, marchand ambulant yi, bu ñu dee 100, 60 yëpp dootoo leen fi gis. Waaw, donc parce que marchand ambulant yi, li tax ñu sotteeku Ndakaaru, tool ya baaxatul woon. Amuñu jiwu, amuñu mbay, amuñu dara, ñoom ñëpp ñu sotteeku Dakar. Waaye ren dëgg la ñu ngi fi, mais am na ñu baree bari ñoo xam ne ñu ngi toppiwaat seeni tool. Kon li may ñaan rek mooy li ñuy woote, li président Bachir di woote, nit ñi nañu waajal mbay mi, dem ci tool yi. Loolu moom ku nekk na nga na bu la ci kenn mën. Nawetaan yu bari yi daal, balaa muy am na fekk ñu bay ba mbay mi ñor. Kuy fubal wala ngay làmb nga door koo def. Waaye nawetaan yu dul jeex di fo rek, loolu dañ cee war a jóge.
D'accord, ndénkaan li am na solo, jërëjëf imam. Ndénkaan la wala lu jaaduwul?
Waaw, ah, ndénkaan li de mooy ñu roy ci ministre bi nga xamante ni moo yor mbay mi, comme ni mu ko waxee nii. Vraiment taxawaayam rafet na trop ci ni ñu ko gisee. Biig rek ci guddi maa ngi seetaan ba ay minuit, une heure, mu ngi ci terrain bi di gëstu baykat yi ak di xool nu mu leen.
Buuba de, barke Rasulullah.
Non, dana sonn na trop. Sonn na trop.
Bu tooyee xaw ma fu mu nar a.
Non, sonn, mais nag
Am na kuréel ma ci bëjëm, mais est-ce que xam nga ministre bi ay yax rek la
Kii day dox rek, moom bureau bi fa mu nekk.
Ministre Sonko yi ñoom ñëpp a wow léegi.
Kii day dox rek.
Dégg nga, booy xale yu ndaw yi sax dañoo béjjaaw ba màggat léegi.
Non, man moo buuba jaaxal.
Non, taluñu noos daal, ñi dañuy liggéey.
Mais Sare waxoon na leen.
Rythme bi la, rythme bi.
Mais Sare waxoon na leen ko, Sare. Mais da ngeen a fàtte, mais Sare waxoon na ko fi benn point de presse bu ñu doon def. Sare ne leen yéen a ngi wax, mais li ñuy daj su ñu leen ko waxoon da ngeen naan déedéet, daju leen lii. Loola nag la may faral di wax toujours rek mooy ni Kan ci?
Ma buuba moom bureau fan la ne moom? Ma buuba mi bureau moom.
Ma buuba.
Ministère agriculture.
Agriculture.
Bureau ba kat.
Bureau Terrain bi rek.
Est-ce que bureau, est-ce que am na bureau? Man daal gis naa ni Gis naa ni daal te tey def nañ lu rafet sax, dajale nañ jeunesse bi yëpp, suma juumul, ak ministre bi, ñuy wax seen xalaat, ñuy taataan ngir mën a préparer retour au terre, xaw ma nu ñu ko waxee.
tool yi rek.
Dellu ci suuf si. Parce que suuf si rek moo ñu mën a sigil. Man gis naa ni ñi nga xamante ni dañuy daw di wut si Ndakaaru, fa ñu jógee, bu ñu fa amoon lenn lu ñu mën a téye, duñ daw di wut si Ndakaaru. Te loolu mu ngi ñëw di faju, incha Allahu taala, yàggatul. Mu ngi ñëw di faju, mais il faut ñu dimbale ministre bi.
D'accord.
Kon na kon na riir.
Ah waaw kay.
Na riir a riir.
Très bien, na riir, na riir a riir.
Waaw kay.
Ci autosuffisance alimentaire. Waaw, bu mu yem ci ceeb, bu mu yem ci dugub, bu mu yem ci man su ma sañoon lépp luy fruit ñu koy récolter fii.
Ñii ak a ñëw dégg ñii.
Am na lu xelam daj de. Mu naan la na riir.
Na riir a riir. Saa yow loo wax lu ne am na.
Yow na riir wala du riir?
Moussa waa day riir wala?
De toutes les façons daal.
Ñoom saa ñoom seen wax.
Non, ñoom saa nañ ko riiral, ñoom nañ ko riiral waaw.
Seen wax la.
Yal na Yàlla mottali yëpp.
Jaajëf,
te Yàlla jàppale suñu ministre bi. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar dëgg la. Man dama ko naw, yërëm ko. Sax nag di ko ñaanal, di ko accompagner, di ko défendre bu baax a baax. Parce que dama xam li ci bay, li mu mën a defar cim réew ak li mu mën a téye aw askan ba dootuñu tal yenn yi. Bu yaatoo rek, yaakaar naa lépp dana defaru. Te gis nga.
Jaajëf.
Jibi, kër xulafaa yi ngay gis ak kër sëriñ si, nga yaakaar lu leen téye?
Lan moo leen téye?
Du àddiya de. Àddiya jooju téyewu leen de. Mbay mi moo leen téye. Demal xel ko.
Am na ci doole de.
Demal Madina Bulal. Tey yooyu dafa nekk loo xamante ni moo mën a téye Sénégal. Mën nga ci lekk, jaay ci, tabax ci, takk. Mais sa maa ngi rappelé wu oustaz, ñun bu ñu mosaan a bay ba pare, dañu daan gis sareet yi di njëkkante di dem Gàmbi ak Kaolack. Xam nga lu ñu doon jënd booba? Lal yi, lalu bois yi moo Voilà, lalu bois yi moo xewoon ak mañoto.
Ba woo fan.
Li ñuy tuddee mañoto, benn mañoto boo xamante ni benn kii bu ñuy def cassette moo ci nekk. Boo demee Nga jëndaale sa juróomi cassette wala sa juróom-benn cassette.
D'accord.
Boo ñëwee teg machine yooyu ñuy ñawe te di ko tourner.
Waaw, machine
Xale yi jógee Niger léegi di ko yore di taxawaalu ci biir Sénégal. Machine yooyu lañ lay jëndal, bu ko defee koñ bi yëpp koñ bi yëpp day riir.
Moom lañ daan maye may gu njëkk
Ñu ne Dramé, may ma jibi.
Ah.
Ñu ne Dramé dafay takk diw. Indil na ko machine. Indil na ko mañatu. Indil
Lalu bois rouge.
Indil na ko lalu bois boo xamante ni.
Takk rek jibi di ree.
Waaw.
Daal jibi daal samay mbir daal sànni waxal jibi day takk rek.
Sa nappaate gi nga war a baax baax.
Indil na ko lalu bois.
Jibi daal da ngaa ay si bojjum kii quoi.
Dëgg dëgg. Non, Dëgg dëgg.
Déedéet. Imaama ay ci mbojum gi.
Mais jamono yooyu, imam, loolu nekkoon mbégte.
Wallaay.
Te loolu xam nga kañ la daan gën a bëri? Bu ñu bayee bay récolté, 3 mois yi bu pare, bañ ni Bu ñu farmankoo ba jaay ba jeexaat naa fi ak yooyu, loolu moo daan bëri ñu koy ndamoo ci gox yi.
Bu ñu farmankoo. Foo jëlee doom.
Waaw.
Delloo.
Jeexaat foo jëlee doom delloo fa sa loxo. Mais Mais ba ñu bàyyee loolu léegi, ba ñu bàyyee loolu.
La taasuloo fii. Saa ngi lay taasuloo te yëgoo ko. Yii xam nga li ngay
Bu doon arab la fi ne nii mu taasu ba taasu fu dara newul ak li ngay yaraas.
Taasuwuma de, imam, imam, taasuwuma de.
Non, li ngay wax ak li saa di wax du benn.
Déedéet, taasuwuma de, imam.
Boo leen kii ñu naan Bayit bi aw way doo mën a tudd ba leen li ngeen di def.
Loolu du taasu. Bàyyil bayit yi, bàyyil bayit yi.
Déedéet, non.
Bàyyil bayit yi.
Ak waykatu arab bi.
Waaw.
Békaay ak waykatu arab bi nee na.
Waaw, waykatu arab bi nee na lu tee nga ne Youssou Ndour nee na. Ah, wala nga ne Abdou Guité nee na.
Waaw.
Ah.
Waykatu arab bi lañ lay wax de.
Ah.
Ne waykatu arab Te doon waykatu sénégalais bi nee na.
Waykat nee na.
Am na ku la ne man li may bañ a mu taasuloo te doo ko yëg.
Booyam woowu muy woy naan boo gisee bejjaaw na la wóor ne mooy tóortóoru dee. Gudd fan ba naax ba ñu lay weer ci naaj nga xam ne ragalatoo dee.
Saa de boo ko toppee
Mais yow loolu ni mu mën a delloo nit ci Yàlla. Waaw, yow bu ñu waxee nga naan waykatu arab bi nee na.
Mu taasu loola yow.
Masalan.
Saa lu jaadu loolu ndénkaan.
Ndénkaan la.
Ay ja ndénkaan. Man dinaa bàyyi, man suba man dootuma ñëw ci géew. Géew bàyyi naa ko.
Du ma kàccoor, du ma kàccoor de, wóor Yàlla.
Li la Saa kàccoor saa aja une minute.
gaa yi koy sotal.
Lu jaaduwul loolu.
Ma daal li ma wax sànq rek laay dénk Ousmane.
Saa kàccoor la.
Lenn dong nga mën a tax, waaye lu dul loolu lu janax mënut ci ba danga ko muus. Ay noonu mënuñ ko ci moom dara. Mooy mu dem bay dox lu dul dëgg wala mu ciy far nit. Loolu nag su ma ko waxee ci Ousmane wala président, c'est valable pour nit ñëpp, patriote yëpp. Su may wax patriote nag, waxuma Pastef. Man bu may waxee patriote rek, bépp sénégalais bu bëgg réewam. Gis nga mbir même bu dalee ci yow lu metti metti, boo tojee kaas yi nangu la fay. Juum day am, Yàlla mën na la cee nattu. Bu la ci nattu woon, demal nga tëdd ko dignement wala nga fay ko dignement wala nga jaar interdit, nangu ñu verbaliser la. Bul joxe 1000 francs, nangul 6000 francs yi ñu lay bindal wala 3000 yi mu dugg ci keesu état. Loolu kenn ku ci nekk, patriote bu nekk ci ñun, jombal bu fu ngeen foo joteeg ñu ne la yaa tooñ. Waaye koo ci jàkkaarloo nag, fulla ak fayda ji ña am, amul ay neexal wala lii ak laa wala nangam ak nangam, jaar ko fii ak nangam. Yàllaa ñu gën a baax fuuf. Boo jàngee suratu masa tabat yadda, koy tudd rek bàyyi yonent bi. Lu tax ñu koy tudd? Ñàkk a jaar yoon a tax ñu koy tudd.
Jaajëf sax.
Voilà, fii moom kenn du fi bàyyi lay, amul layaam layaam yi. Moom da maam rang yi day jub rek, ñu sant la, gërëm la.
Moussa, ndénkaan la wala lu jaadu, c'est bon.
Bon, ndénkaane la yaakaar naa. Waaw.
Am na ko may laaj ne imam ci à quel âge?
Yaag ma buubaayam de, sport rek ngeen di def. Ma buuba mii jàmbaar ca waar ya, bu leen ko yërëm, lii moo koy dundal, sportif la.
Yow miy laaj loolu. Maa ngi ci 50 at ak 60 at presque. Waaw, Maa ngi ci 60 at léegi rek, incha Allah.
Macha Allah. Imaam jàmbaar la.
Gudd fan ak wér gu.
Mbay ma ko teg nag, mbay. Bay damaa bay ba gis nga yow miy laaj sama yii. Bi may ñëw Ndakaaru, ku ma nuyu mu rocc sa loxo.
Sa tenq li.
Booleeg sama bopp bii. Yii nii da daan xonq coy ndax naaj.
Am nga tund wu nekk fii. Comme bii.
Man daan naa xëy daw, daan naa xëy dox. Daan naa xëy, dama koy waxal moom mii, daan naa xëy dox.
Sa bopp bi am na tund wu mel nii.
Waaye yow xam nga nu ma daan def? Bay ba une heure jot, bay ba une heure jot, ma topp naaj yu jëli añ.
Teg ko ci digg
Te jëli añ bi Dañ koy yekk mu tàng jëpp, ma teg ko sama diggu bopp, sama bopp bi xànq.
Wallaay wallaay wallaay, maa la ko wax.
Aja bisimilah Moustapha.
Nga ñëw teg añ ba pare soog a gont.
Moustapha, bisimilah.
Du ma xalal de.
Non, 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 macha Allah.
Gudd fan rek. Moustapha, bisimilah.
Waaw, man fi may bëgg a résumer, duggoon nañ sax ci débat bi sànq, mais dañ koy tënk rek. Sànq dama gis Forum du Justiciable mu def benn communiqué di sàkku pour ñu joyanti règlement intérieur bu Assemblée nationale. Dama yaakaar ne dama gis ñoo xamante ne ay intellectuel lañ leen di woowee, te dañuy bëgg renvoyer coow li dos à dos. Maanaam kii daa war a ñëw. Waaw, bu ñëwul di indi ay crise boo xamante ne c'est une crise factice, maanaam du dëgg, amul. Li fi am lenn la: règlement intérieur bu jubadiku, ñu leen jubbanti leen ko mu ñëw. Loolu mooy wax ji képp, jarul ñu wër-wërloo. Léegi ñi yor règlement intérieur bu jubadi bi lànk ne duñ ko jubbanti, ñoo ñu jubadi ñi. Te je pense que ki waxante dëgg nag, bu dee waxtaan kese la, dañuy waxante dëgg. Neewul benn yoon du ma dem Assemblée nationale, amul. Amul fenn fu ñu bindee ne dana du ma dem Assemblée nationale.
Tigi.
Ñoom ñoo war a jubbanti, nañ jubbanti. Léegi nag booy wax nag, da ngay wax li am. Da ngay ñëw nga ne yéen, waaye da gis ko xam ne day toog si télé di argumenté, du sax tudd lu jëm si règlement intérieur, naan ay institution la ñu am, démocratie la ñu nekk, nañ ko respecté, waruñu koo néewal doole. Ñi la dëngal règlement intérieur, loo leen di wax? Tey ji bu doon dëkk bu sérieux la ñu nekk, danañ ko enquête ba xam ni lii nu mu am, nu mu demee. Règlement intérieur du torchon, du sama benn catalogue bu nekk sama biir kër wala lu ni mel ak yooyu, déedéet.
Vraiment.
Waaw, léegi nag loolu lépp am, nga bëgg ko fa teg, sempi ko, teg ko nële, taxaw di wax ak di joxe ay leçons. Je pense qu'il faut que ñu sérieux et être exigeant avec nous-mêmes.
Amati na njëriñ. Jërëjëf Moustapha Mbaye. Sala mooy cax bi.
Waaw, balaa ni nux nux ni war war.
He.
Moustapha, yow laay njëkk a laaj. Xaar, xaaral tuuti.
Balaa ni
Yow naan nga yow. Nux nux ni war war.
Ma xaw ma ko.
Man de xam.
Waaye kii de xañ
Kaay ay, xaar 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 xaar. Ñëwal yow.
Waaw, nga dëgg de, xañ nañu ko de.
Balaa ngaa metti.
Yow de dal na ci de. Lii de sama
Ah, kii dafa
Balaa neex
Indi big
sa sa sama ustaas nii la ma daan def.
dégg wolof, jox ko big bi.
Damay ñëw wax loo waa classe bi yëpp.
waaw, indi big bi,
Góor gu baax, jox ko big bi.
Sa waay day jékki-jékki rek cuqati ma.
indi big bi, indi big bi wala montre bi.
Su ma
Man sax damaa gañe big ba soxlaatuma big. Indi montre bi, indi montre bi indi.
Waaw, jox ko big bi.
Montre lii de man tegu ma woon montre di.
Mu ngi noonu. Mais ça ba
Imaam ñëwal ma xool ndax yow li ngay joxe mooy gën a mooy
Non, jeex na, bul guddal di waay, leer na.
non, leer na.
Li ma wax la ñëpp wax, jeex na.
Mais
contextualiser ko.
Ah.
Contextualiser ko.
Non, fi ñu toll nii président Ousmane ak Bassirou Diomaye ñu ngi bëgg a joyante affaire yi.
foo jaar mu argumenté loola.
Xëy na niñ ko bëggee melegul ko, mais nit ñi bu ñu muñee tuuti, ñu def sacrifice, takk suñu biir feek 2 at léppay baax.
Looy takkee sa biir ceinture?
Jaajëf.
Looy takk bu la nit ñi ne jox ana ceinture gi, looy wax?
Ah, liggéey rek lim ñuy woo. Beneen cax la wala?
Déedéet, non non, damay tooñ sama góor ga laa la bi mu waxee loolu tubaab bi.
Ah, d'accord, ça waaw, kon baax
Mu ne leen ma ñëwaat ne leen jox leen ma ceinture. Bon, loolu la quoi, surtout ma buuba sax moo ma inspiré.
waaw, d'accord.
Ni muy nekk di nux nux yi, ni muy nekk di war war yi ak fu nekk mu jëm fa ba nit ñi
Xale yi nee nañ ñoom Ngolo Kanté.
Mu dugg fa.
di ko yërëm ak yu demee noonu.
Waaw, ah d'accord, waaw.
Bis dana ñëw mu nux nux yi,
Waaw waaw, mu
Saa moo bi lan la?
autosuffisance ñëw ak yooyu yëpp ñu nekk ci.
waaw.
Ah na
Kon na riir, na riir a riir.
Ci vacances yi.
Ah ah.
Ci la ci kii.
wuy ma. Saa moo bi lan la?
Moo waaw, baat bi mooy na riir, na riir a riir, lan la wun?
Ah, lii loolu.
Waaw, non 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 non, dama koy tooñ.
Mooy na ñëpp yëngu rek, ñëpp jublu fenn rek.
Mooy na def.
Focus rek. Na riir a riir gi mooy focus rek.
C'est que daf maa bëgg,
Focus ci tool yi rek.
Pour autosuffisance alimentaire.
dafa bëgg maa Moustapha ñu wax lii te duñ ko nangu.
Waaw, focus rek.
Saa daf ñoo bëgg taasuloo.
Duñ ko nangu de, duñ ko nangu de, dañ ñoo bëgg a dugal ci loolu. Ñu maa ngi Moustapha tey duñ ko nangu.
Waaw, daa am bu ma yàgg a joxe nag. Écran mooy lan? Loolu moom war ngeen koo xam. Écran. Loolu moom wax dëgg yàlla war ngeen koo xam.
Wax dëgg yàlla, wax nga ko fi ba tàyyi de.
Nag c'est que damay jàng di fàtte. Problème boobu rek laa am.
Lii moom ngollu maar gi la moom, ah, ngollu maar.
Ngoli ngoli.
Ngoliir.
Ngollir, ngollir, ngollir ah.
Waaw, ngoli.
Lii nag moom boo ko xam.
Bii laxasaay gi mooy koddaay gi.
Ngollir.
Koddaay li, waaw.
Waaw, bi moom jàpp naa ko.
Koddaay li la sant.
Waaw, koddaay li mooy lii nekk ci affaire bi.
Ngollir, waaw.
Ok.
Ah d'accord, jërëjëf. Saa kon saa boobu mooy ban?
Waaw.
Wax ñu ko rek ñu.
Écran mooy ngiskali.
Ngis këli
Waaw, ngis kali, waaw.
Waaw.
comme ngistal daal, ngis këli.
Ngiska.
Déet, non, bokkul ak ngistal de, ngis kal.
Ngis këli. Non, dama ne pour jàpp ko quoi, pour ma am xam man damay jàng di fàtte.
Waaw, ngiskali.
Ku nekk da ngay wax.
Non, yow man yow lay jàppale comme
Waaw.
Waaw waaw, non, takk takk, ab takk lay wut, ab takk.
kii waaw, baat bu niroo quoi.
Bàyyi ko mu takk. Yow da ngaa napp waa ji ba fi ne nii. Non, tey jii.
Man maa son ci imaam. Et imaam nag am na benn émission ci biti. Mu sëngale ma wit. Ma ne ko imaam léegi.
Xam nga tey tardé gi mu tardé la bëgg a camoufler. Tey maintenant imam moo fi tardé.
Mais Alioune Salzar mu ngi may laaj ndax si suba jibi yax yaay dem ci Ousmane Sonko.
Ismaïla,
Waa damay wàcc ci terrain Aliou moom moo wàcc ci terrain bi lay wër. Man maa dàq terrain booy, mais dinaa dem incha allah suba. Mais ça jaajëf.
Waaye maa ngi lay jaajëfal. Man maa ngi joxente rendez-vous ak sama nawle yi, motaar yi.
Damay ragal Mubaarak jiitu fa saa jiitu fa Mubaarak de.
Xam motaar yi ànd ak yi ànd ak. Non non non, ñi koy non.
Balaa Mubaarak di yegg si di nga fa gis saa xaaral rek.
Non, xam nga Moubarak dafa am ñu muy àndal. Bu fekkee ne Du réew mi ko tax ke du dépense réew mi ak yooyu.
Jot wee bëri.
Am na motaar yu muy àndal, ñoo ñooy samay nawle.
Yaa leen fay jiitu.
Doy la non, ñooñu damay ànd ak ñoom.
Jot wee bëri, mais jërëjëf imam.
Merci beaucoup.
Ñu def noonu.
Jërëjëf.
Xam naa ne nuyul ma sama yaay bu baax, moom mooy.
Porte de sortie mooy ab porte buntu ginnaaw.
Soxna Touré, madame depuis Espagne.
Kii nee na porte de sortie en wolof.
Dinaa la, waaw, kooku moom bëgg naa.
Kii ma Jibi.
Incha Allah nga nuyul ma ko boo fa demee.
Jibi. Kii dane porte de sortie. Ni ko wolof di waxee.
Badara Sylla.
Waaw, Badara Sylla, porte de sortie. Parce que tamit doo ko firi, doo ko tekki, da nga koy firi. Doo ñëw rek di ko teg mot à mot, da nga koy firi.
D'accord.
Mooy ab porte.
Jaajëf sa jërëjëf imam Khalifa Ababacar Ndiaye.
Porte, waaw, mooy buntu ginnaaw. Waaw.
Waaw, ñu ngi leen sant.
Man moom sa tur bi daf may dama koy bëgg di ko prononcer, imam Khalifa Ababacar Ndiaye, macha Allah.
Merci Djibril.
Jërëjëf.
Monsieur le maire, boole ci monsieur le maire.
Monsieur le maire de la ville de Dakar.
Woykatu arab ba nee na.
Ñu ngi nuyu suñu jigéen, ah, xam naa mu ngi ca France. Du ñàkk internet yi am ñu koy laajte.
Waaw, waaw.
Muy soxna Nabu.
Soxna Zeynab.
Nabu Bamba.
Tey daa dem France.
Ah, Zeynab.
Ma nga France actuellement.
Tey France la.
Ok.
Daa dem France.
Daa dem France.
Waaw, moo ñu teewal
Zeynab war na dem France, dañu bàyyi.
Ah, Zénith.
Moo ñu teewal ci Sidi Diop ba.
Zénith, man mii de dañ maa
Waa Sénégal 7.
Ah bon?
Moo ñu teewal.
Ah ok, waaw, Sénégal 7, waaw, d'accord.
Waaw, loolu ci wàllu culture la.
Culture la.
Aada ak cosaan.
De bu ko fi kii de, doo fi wax waykatu arab bi nee na ba pare. bëgg ñëw Dama ne Sidi Diop nay way laa bon lan.
Non, dafa ndànk man kay.
Te mu ne yàlla nee na de.
Waaw, non.
Nga ne Seynab bu fan la dem?
Ci la bokk, dama ne ca mbuug ma la dem.
Bàyyil ba mu ñëw fii.
Bàyyil ba mu ñëw fii la te waykatu arab bi way.
Imam tàggu na la.
Ah.
Tàggu na la.
Seynab, non.
Moom léegi bu ñëwee.
Seynab na ñeme na maa tàggu naan damay dem ci ay Sidi.
Non, waxul dem tamit damay dem ci Sidi Diop.
Léegi nag bu ñëwee.
Waaw.
Man ma dem
Dafa war a dem France.
Non, bu ñëwee dina wax fu mu demoon.
Non, dafa tase, dafa tase.
Mais tàggu na la yow.
Ma jaare fa man bàyyi.
Waaw, tàggu na ma.
Waaw, d'accord, yow moom bu la tàggoo rek, waaw, yow.
Zaza Salzman, ndax su ko defee man ma toog lu yàgg dootul commenté di ma tooñ naan ma ci terrain bi. Donc su ñëwee moom Zeyna, man après damay dem Espagne moom ci sama yaay ji nuy ànd ak yow tamit, dégg nga. Jërëjëf.
Waaw, loolu moom il faut ñu dem foofu.
Loolu faaw mu am. Moussa Wa, jërëjëf.
Badara Sylla, am
Ñu defante noonu.
Maa ngi lay siyaar.
Jaajëf, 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 jaajëf.
doon amoon mbégte di bokk ak ñëpp plateau.
Jaajëf, siyaar naa ñëpp.
Waaw.
Man doo ma Doo ma jox kàddu.
Jaajëf. Yow déedéet saa.
Non, Badara Sylla mi laay tontu rek.
Non, bu ko tontu.
Déet, fi doo tontu xajatu.
Boo nee kaay rek.
Waaw.
Boo nee kaay rek mooy nga baat bi.
C'est ki muy tontu.
Mu ngi mel ni lii nga naan mu ngi mel ni lii nga naan naanu.
Boo ko tuddee Bruce Lee moo tax fi mu toll
Mu ngi mel ni lii nga naan
Non, sëñ sëñ si la moom loolu moom li mu wax xam na ko.
Jërëjëf. En tout cas du côté de l'Allemagne ak ñi nga xam te ne ñooy Pape Ibrahima Faye ak mbokkam yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Képp ku nekk ci réew mi baa nga nekk biti réew, waa France, ah, Galsen Gellu Power moom gëjoon naa ko gis de, baa mu ngi ci jàmm. Yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, surtout nag suma yaaja ca Espagne, yéen ñëpp.
Sama sama.
Sama yaaja ca Espagne, d'accord, kon d'accord. Ah, ñoom suma grande sœur tamit depuis Allemagne di Abi. Abi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Nee na ma nuyul ma sa invité yëpp, sañ say rafet na, macha Allah, te xam-xam génn na fii dem. Ah, soxna Habi, suma grande sœur. Donc jërëjëf. En tout cas Moustapha moo nekkoon ci plateau bi, Sa Wolof, Alamine Dramé, ah, Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, Ismaïla moo fare woon ci wàllu xarale gi, moom ak ki nga xam te ne ni moom mooy Malick Dabo. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax ne incha Allah suba à partir de 20h, Bonsoir Sénégal dina ñëw ànd ceeg beneen équipe bi, ñoom kilifa, ah, Cheikh Ousmane Touré, Jëwriñ Ndiassé ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Mbow ak seen i gan. Incha Allah ñu fas yéene waxtaan ak ñoom itam ci réew mi ak tolluwaay bi ak yeneen i rebondissement yu am ci actualité bi. Mais laata boobee rek, c'était un plaisir may ànd ak yéen les internautes. Mention spéciale à vous, merci en tout cas de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Restez branchés, scotchés, jamais déconnectés sur la chaîne leader. Merci et au revoir, jërëjëf.
Borom ñaari.
Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi.
Ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi.